Bu fekkee da nga am benn texte boo xamante ne moom nga am ak problème, nel texte bii lii la wax, lii laa ci am ak problème, ñu dépiécer la pièce par pièce. Yu ngeen fay jàng téere bu kenn jàngul. Koo fi laaj benn question wala nga jox ko benn aaya, bu demul ubbi ChatGPT du ko mën a lire. Démb ci bëccëg fii lañ nekk, benn waaye naa ñu Ibn Ben Kasir, ci guddi gi ñu ñëw benn waaye naa ñu Jalalain.
Ba pare mu des nag daaja.
Temps bi xam naa bu gaa yi jeexalee, bu fekkee yaa ngi fii da nga ñu joxaat la, incha Allah.
Incha Allah taala.
Incha Allah. Léegi Damel, am nga 5 minutes, yaay xool noo koy doxalee, ndax question la, ndax commentaire la.
Waaj mi jox ko temps pour mu questionner, mu dem di commentaire ba temps bi jeex. Damel, bul fi commentaire, laajal ma koy laaj.
Non, am nañ droit nag, moom ñoom ñooy xool nu ñuy utiliser seen 5 minutes.
Ah moom kay mooy xool kay su ko neexee.
Man kay newoon naa la.
Damel, dama lay yóbbante Sa temps tàmbalee rek. Léegi su sa temps tàmbalee, laajal ma ko Ibnu Kasir li mu wax si mbir mi nii, ndax jabar ji day donn wala nan la ko firee. Man soo bëggee mën naa la taalal sama caméra gunge la Damel, wala nga taal sax sa caméra yow yor nga ko.
T'inquiète, non, man kay maa ngi kay, man dama amoon laaj yu ma doon laaj ci Ibrahima. Dama
Est-ce que di ñu mën a daal Damel nga yëkkati baat bi tuuti, dégguñu la bu baax.
Ah ok, c'est bon, yéen a may dégg léegi, Ibrahima.
Ça va mieux.
Newoon naa la ci commentaire yi nga bàyyi débat bi bu yàgg, waaye fi nga jàpp rek bañ a dem, loolu moo tax débat bi tax a dem. Waaye dafa am benn question moo lay laaj, Ibrahima. Est-ce que l'islam wax na ci alxuraan bu nit gaañoo bàyyi fa ay doomam ak jabaram, est-ce que l'islam wax na jabar bi ñaata lay doon ci alxuraan?
Ci alxuraan?
Waaw.
Non, yow su fekkee gis nga ko danga ma koy wan. Am na daal su amee benn doom.
Gisoo ko, gisoo ci alxuraan fu ñu wax jabar fu ñu doon nee?
Non, gis naa fu muy wax ne su fekkee jabar ji seen jabar yi nu ñuy donnee, gis naa ko ci alxuraan, waaw.
Waaw, ñaata la ñuy am?
Un huitième la ñuy am su fekkee benn doom la am.
Ok, bu amee doom yu bari?
Ah, gisuma ko. Yow su fekkee gis nga ko nga wax ma ko. Je pense que loolu sax mooy réponse bi dof doon expliquer tout à l'heure.
Bu dee benn doom la bàyyi, un huitième lay doon.
Waaw.
Mais amoo fu ñuy waxee doom yu bari.
Waaw.
Léegi cas boobu nuñ koy traité, ci biir alxuraan wala dañuy génn alxuraan?
Ah non, li nga wax kay problème la. Léegi nañ gisuma ko ci cas boobu.
Ibrahima, bàyyil dof.
Non, dof dof lu ma de, laaj nga ma, gisuma ko ci cas boobu.
Ok, nañ rafetal rek.
Léegi góor gi, tafsir bu mu laaj bi, est-ce que mën nga kaa indi, s'il te plaît?
Tafsir ay commentaire la de, tafsir du aaye de, commentaire.
Waaw, même bu dee commentaire la, laaj na la ko kay, indi rek.
Sunu nga nag de, loolu moom doo ko fàtte moom. Ko fàttee rek
Ay sunnit la, duñu ay coraniste, macha Allah.
Moom doo ko fàttee.
Dañoo wóolu boroom xam-xam yi.
Tafsir baa ngi nii. Quant aux femmes, elles ont droit au quart de l'héritage s'il n'y a pas d'enfant, s'il n'y a pas d'enfant, ou au huitième en présence de ces derniers, de ces derniers. Yaa ngi koy gis. Boo bëggee ñu indi la yeneen tafsir yëpp yu siy wax. Su nit nga bul bàyyi sa caaxaan yi nga nekkee. Àggalil Damel, léegi 5 minutes yi jeex.
Surat 4 aya 12 la ah.
Surat 4 aya 12 exactement. Tafsir.
Effectivement, man tamit moom laa am quoi, te aaya bi loolu la wax, danga koy weddi, sëñ Ibrahima? Sëñ Ibrahima.
Bul yàq suñu S'il te plaît, réponds à la question.
Da ngay weddi mu fasiru ni.
Non, maa ngi déglu. Xaaral, téléphone bi dama ko teg.
Ah ok. Bul teg téléphone bi nag yow tamit.
Jàllal si beneen laaj. Dinañ ñëwaat, jàllal si beneen laaj.
Non. Non, dama tegoon téléphone bi, yëkkati naa ko. Léegi lan mooy sa question? Nga ne ndax dama koy weddi?
Waaw.
Non, weddiwuma ko, loolu commentaire la comme man li ma commentaire sànq.
Kon kay jeex na. Kon kay lu tax nga ko koy bañal sànq ba léegi?
Loolu Non, xaaral.
Ibrahima.
Xaaral, xaaral. Xam nga maanaam yow pourtant li ma la laaj yomb na de. Li nga ma laaj nii ma ne la gisuma ko. Yow su fekkee ne, xaaral rek, xaaral, su fekkee ne da nga kaa gis ci alxuraan.
Ko gisee du fi wax dara.
Non, su fekkee ne da nga kaa gis ci alxuraan, da nga may wax ne mu ngi nii, man ma xool, nga yéey ma, après ñu continuer débat bi.
Man ak moom ñoo bokk fi ñu ko gisee. Nga weddi ma, dëggal Ibnu Kasir.
Waaw.
Na leer si bopp nit ñi, maanaam man ak Ibnu Kasir ñoo bokk fi ñu ko gis. Nga weddi ma, dëggal Ibnu Kasir.
Te je t'assure ah, te je t'assure ah, xaw ma sax, suivre ma débat bi, xaw ma sax foo leen waxee.
Ibnu
C'est juste man xam naa benn aaya buy wax ci tafsir.
Je t'assure, on n'est pas accord avec góor gi, je t'assure. C'est pas man, mën nga ma wóolu parce que xam nga ma, je parle pas dans le vide. Mënu nekk hasard que maak moom ñu trouver la même chose, Ibn Kathir wax la même chose. Ibrahima, quand même, doo dee de, débat la rek.
Li débat képp la, mbokk.
Débat képp la.
Li nga def nii moom dara jaralu ma ko sama àdduna.
Déglu ma, déglu ma, déglu ma. Man su ma toogee fii, yaa ngi may dégg, su ma toogee fii ma wax la ne Ibnu Kasir waxul li nga wax, yow nan ngay def?
Ñu xotti suñ tafsir bi njoor.
Déedéet, doo ko xotti, da ngay dem nga wan ma ci tafsir bi ne wax na ko. Man li may laaj
Wane naa ko de kay, xanaa taalaat.
Moom wone na léegi, taal na fi caméra góor gi, taalaatal ko, taalaatal ko.
Xaaral, xaaral, dama ne la, non, may ma rek, dama ne la.
Temps bi jeex na, temps bi jeex na, temps bi jeex na. Xaar leen, xaar leen, xaar leen, xaar leen, yéen ñëpp, s'il vous plaît, yéen ñëpp. Góor gi, sa micro. 5 minutes laa mayoon dof bu xelu, 5 minutes laa defaloon Damel. Kenn ku nekk 5 minutes ngay am, yow yaay xool ni nga koy utiliser. Su la neexee sax nga teg musique wala nga teg leneen. Su jeexee, en tout cas temps bi jeex na. Léegi je donne 5 minutes à Linus.
Macha Allah, Seydi Cheikh Baye, xafidaka Allah wa raak. Donc fi may commencé mooy Damel, keroog dañoo daje live logique, nga ni ñi ngay xeex mooy ñiy wax ni alxuraan di lislam day, maanaam ñiy prôné islam bi digle ku sàcc ñu dagg sa loxo, jëkkër am na droit dóor doomam, et cetera. Man islam boobu lay prôné. Soo paree pour débattre léegi léegi, ñëpp wàcc, ma summi sa tubéy ci kanamu 264 personnes yi seetaan. Ubbil sa micro nga tontu ma, ma summi sa tubéy ci kanamu 264 personnes yi. Da ngay débattre wala débattre?
Je vois que tu as du mal à digérer, góor gi.
Di digérer, digérer, waxal waaw wala déet nga naan digérer.
Léegi boo demee ba xam ne tëdd ak sa yaay nekkul lu baax.
Da ngay débattre.
Boo demee ba Boo demee ba digérer loolu, nga ñëw ñu débat, dégg nga.
Ah, saaga moo des. Saaga moo des. Cheikh Baye, panel bi dañu may ko fi saaga.
Boo demee ba xam ne tëdd ak xaj baaxut, nga ñëw ñu débat. Yow psychologue nga soxla, soxla woo débat.
Ay Cheikh Baye, Pare nga pour da ngay débattre wala débattre?
Déedéet. Yow psychologue nga soxla. Yow xamoo ni tëdd ak xaj baaxut.
Damel Damel bu rafetal daw bi, Damel Damel bu rafetal daw Na bu raf bu rafetal daw bi, bu rafetal daw bi, ma summi sa tubéy ci kanamu 264 personnes.
Tëdd ak xaj tëdd ak xaj bu dee baaxul. Yow xamoo loolu, nga bëgg man ma débat ak yow.
Da ngay débattre wala débattre?
Demal ba boo xamee ne tëdd ak sa yaay wala tëdd ak xaj bu dee baaxul, boo demee ba xam ko, après nga ñëw ñu débat ma ak yow, dégg nga.
Da ngay da ngay débattre wala débattre?
Man nit laa débattre, man du ma débattre ak dof.
D'accord, daw nga. Tëjal tëjal sa micro, tëjal sa Tëjal sa micro, tëjal sa micro, daw nga.
Subhanallah.
Moo ko fi wax de en public.
Tëjal sa micro, daw nga.
Moo ne tëddee ak xaj baaxul.
Donc tëjal tëjal sa micro bi.
Man de yaa ma ci dugal nga man moom.
Waaw, baax na, tëjal sa micro bi. Baax na.
Tu me connais très bien.
Waa, tëjal sa micro bi.
Par contre amoon na question ma la posé woon sànq bu mu gën a débat ci boobu ndax bu raax amoon na plan.
Donc waa pare naa. Tëjal sa tëjal sa micro bi ma wax. Doo tëj sa micro bi, d'accord. Cancre bu mel nii mooy toog naa day wax ci lislaam ak di défier ay nit, mais boo leen défier koo xam ne boo songook moom mu summi sa tubéy, daw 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 yambar yii nii ngay doon naan non non, c'est que soo xamul ni lii baaxul quoi, lii nii kii. Dëggalal sa bopp, ñu summi sa tubéy ci kanamu mbooloo mi, ragal bu bon bi nga doon buqat bi. Donc ma continuer li ma doon wax ci débat bi. Góor gi génn sa caaxaan yi nga nekk, sa un huitième yi. Ibrahima laaj na la débat bi yëpp foo ko jëlee, ngay wiiri wiiri. Bàyyil sa caaxaan yi nga nekkee laa wax, sëñ bi. Voilà, donc dañ laa saaf ci miraas mi, ngay wutaat beneen débat pour jàpp ni da ngay raxas saafu keroog yi far dal fu gën a bon. Macha Allah. Di féliciter Ibrahima, macha Allah, moom génie la quoi, macha Allah. Yal na Yàlla yokk xam-xam bi, gën a barkeel affaire yi. Ma ñëw ci logique. Bàyyil bu ñu la defiyee débat nga bëgg a daw, nekk fi di saagaak di wàcc ak di naxasaale. Bàyyil yooyu, ñoo ngi lay xaaraat ci panel ba, incha Allah. Abu Logi moom ci commentaire yi, yow rek lay xaar pour nga joxe date. Laajatuñ la sa paradigme moral, yow joxel date rek nga ñëw débattre si, incha Allah. Léegi yeneen 2 minutes yi des, damay tànn lu ma ciy teg. Xam nga daa am son bu ma leen bëgg a tegal quoi.
Non, déglu nañ ko, te jaru ko, déglu nañ ko ba pare.
Lan lañuy déglu? Ah, xam ban son laay teg yow?
Loolu baal ma interpellé wu la. Ku nekk am na 5 minutes, moom mooy xool ni mu ciy def.
Ah, d'accord.
Waaye yow. Xaar leen tuuti.
Ibrahima, lii pour célébration bi, xam naa damay tegal gars yi lii.
نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات
Temps bi jeex na. Merci beaucoup. Logi, am nga 5 minutes.
Aywa, doo ko dolli temps mu teg kii bi, dafa neex, macha Allah, sama xol bi tooy na.
Su la neexee mën nga koo may ci sa 5 minutes yi.
Non, na xaar ba ma desel, bu ma deselee may ko.
Bàyyi ma teg benn une minute.
Non, non, Xaar xaar ma desel, ma deselee naa la woo.
Mais mën nga wax ci 4 minutes, non?
Non, garaawul, bàyyi ba ma desel rek, après dinaa la ko wax. Bismillah. Waaw, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, voilà, di jaajëfal sama sëriñ bu mag fi nekk dox bu, voilà, di leen jaajëfal. Ah, débat bi, bon, c'est vrai que lu bari sax suivre ma ko ci, mais dafa am lu ma remarqué quoi. Mooy que ne dama gis ne Linus ak son petit ami Ibn Moustapha dafa am seen bassesse yi sax dañ ci commencé di yóbbaale kilifa gu mag gi ci kaw, muy Cheikh Baye. C'est-à-dire dafa mel ni maanaam lii wane ni l'islam dëgg la dafa nekk ci langue française quoi. C'est-à-dire il faut que nga mën a parler langue française bi, doo def ay fautes pour montrer que effectivement l'islam.
Vas-y, Respecte Cheikh Baye.
Non, s'il vous plaît, Ibrahima, Ibrahima, coupé ma kenn waaye.
Non, loolu moom duñu nangu nga koy wax Cheikh Baye. Su la neexee nga wax ko Linus.
Yéen a ko def, yéen a ko joué.
Arrête. Arrête sa yëfu dof yi nag. Bàyyi ci mu wax li mooy
Yéen a ko joué, bàyyi
Loolu moom duñu ko nangu. Continuer rek bañ
doo bàyyi ci mu wax li mooy lan.
Non mais Ibrahima, looy def si?
Waaye yow.
Mais yéen a ko def, yéen a utiliser langue jàmbur, langue tubaab bi, ñoom Macron, ñoom Emmanuel Macron, ñoom kii, nu mu tuddati, Marine Le Pen. Kon ñoom Emmanuel Macron ñoo leen gën a nekk jullit parce que ñoo leen gën a nekk ay tubaab, ñoo leen gën a dégg ay tubaab, dàq leen làkk français. Arrêtez ça, s'il vous plaît. Déggul français, déggul tubaab, affaire xale yooyu, bassesse yooyu yéen a ngi ci dugal Cheikh Baye. Cheikh Baye daawul nekk ci détail yooyu, mais fi mu doon nii dugal ngeen ko ci. Damay gis gars yi wax rek, ñi commenté mu wadd di commenter, di njëkkante ak yéen commentaire yi, di corriger. La vérité nekkul ci ab langue, s'il vous plaît, nekkul ci. Arrêté bu kenn waxee rek nga déggoo tubaab, déggoo tubaab. Donc pour nga comprendre l'islam, il faut que nga dégg tubaab. Man dama jàpp ni bu ngeen doon corriger nit ñi ci arabe sax, ci lay gën a logique, ci lay gën a cohérent. Donc sama gars yi, nekk leen ay nit, surtout que cette langue là, c'est une langue étrangère. Ngeen jàpp ni foofu la seen dëgg bi nëbbatu, et pour ngeen wan ni dëgg la, il faut que ngeen maîtriser cette langue, di ñëw di ci corriger nit ñi. Mais franchement, c'est pathétique de votre part. Alors beneen bi ma bëggoon a waxaat mooy débat yi ngeen nekk nii, débat yu am solo la parce que nit ñi dañ ko war a comprendre, c'est vrai. Mais man dama jàpp ne lépp dafa war a dolli ci alxuraan, dellu dolle delloo delloo dellu dolliku ci alxuraan wala dellu ci alxuraan. Lu tax ma wax ko? Parce que li ngeen def nii ak li ngeen fi wane yépp ni ay règles la yoo xam ne ce sont des règles humaines, yéen a ko créé, yéen nit ñi. Et donc ces règles là sont critiquables, ces règles là sont réfutables, mën nañ ko attaquer. Mais règle boo xamee ne si c'est divine, dafa jóge ci Yàlla, loolu nit mënu ko attaquer. Te et puis dañoo, man dama seetlu ne depuis bi ñu fi posé problème ba léegi, il y a mille solutions, ku ci nekk ak sa solution bopp. Et du ci problème bii kese, même d'autres problèmes yi nga xam ne amoon na fi avant, muy problème mu Darabaga, ñii nee nañ recommencer lay firi, ñii nee nañ génn ci néeg bi lay firi, ñii nee nañ dóor légèrement lay firi, ñii nee nañ, je sais pas sax, du loolu, mais mën naa bañ a firi loolu. Ça, yéen, vous n'aidez pas ñi nga xam ne ñooy demander, dimbali woole leen benn yoon, parce que vous même xamu leen sax lan lay signifier à la fin. Hadis bi sax bëgguma cee jaar parce que day toucher un peu la morale et gars yi dafa mel ne dañ koy daw.
Et puis débat bi nga xam ni sawaay bi nga ko doon def léegi nii ak góor gi, man dama jàpp ni sax nag répétition lañ doon def rek, mais c'était leeroon na depuis démb ci question mathématique bi ñu doon def, parce que góor gi li mu ñëw ak modélisation bi nga xam ne moom la joxe, maanaam mise en équation bi nga xam ne moom la def problème bi ba mu clair, ñi nga xam ne sax defuñu ay maths sax mënoon nañoo comprendre. Mais je le répète ici, Linus gis ni affaire bi mi ngi leer, malin qu'il est, mu gaaw monté, mu monté, mu ne il faut que mu yéegal niveau bi, jaxase ko quoi, pour noyer le poisson, pour que plus personne ne suive, kenn dootul comprendre li ñuy wax, affaire yi jaxasoo, carte gi jaxasoo, après supporters yi tàcc ni gagné nañ. C'est pas ça. Arrêtez ça, montrez la vérité. Nit ñi fii lañ nekk pour que yéen ngeen jàngal leen, war leen dëgg gi. Mais bu fekkee ne da ngeen ñëw pour jaxase, mélanger affaire yi, affaire yi réer, kenn dootu comprendre te, mais ce n'est plus intéressant. Et puis baissez vos températures. Gis naa ne nag température bi nga xaw a baissé wu ndànk-ndànk quoi, mais dafa mel da ngeen a tegoon benn stratégie boo xam ne si ni day tax débat dootu fi mën a amati, maanaam dëgg dootu fi mën a feeñati. C'est une façon de fuir les débats, mais de manière très subtile que nit ñi duñ ko remarquer. Non, lii mooy samay condition. Cheikh Baye, yow kii nga ni nga xadisu yoona nga, maanaam loolu mooy say spécialiste, li nga ci xam kenn xamu ko ci. Loolu amul benn problème, nangul nañ la ko. Mais bu fekkee ne da nga bëgg a ñëw ni non, dama bëgg a débattre, mais balaa may débattre il faut que nga répondre sama ay questions, loolu mooy daw, genre daw la, c'est-à-dire problème bi nga bëgg a éviter, et le problème est évident, résoudre ko. War nañu problème bi, résoudre nañ ko, mais jeex na. Après ñun ñëpp ñu accepté loolu noonu la ñuy war. Cheikh Baye, sunu sëriñ.
Temps bi jeex na, temps bi jeex na.
Voilà, jërë ngeen jëf.
Xadis yun moom xam naa dig ma wax mooy lan.
Waaw, arab bi daal ba ma ci corrigé ma nangu.
Alors léegi balaa may jox, xam naa ñi nekk ci suuf nag, yéen ñi nekk ci kaw ni am na ñu def demande, ñoom Ibnu Moustapha ak ñooñu, il faut ma def kii góor gi. Bu fekkee ci sa mbokk ceddo yi am na ñeneen ñu fi nekk, mën nga leen wax ñu def demande, comme ça ma équilibré. Logi, balaa may jàll, dama am benn question pour yow, s'il te plaît.
D'accord, maa ngi lay dégg.
Jullit nga wala doo jullit, s'il te plaît?
Jullit laa kay.
Léegi problème bi góor gi posé, yow noo koy tontoo ci wàllu miraas bi? Naka ngay défendre l'islam ci lii?
Mënuma ko ci défendre.
Merci beaucoup.
Ok, Cheikh Baye, avant nga kii, man ñaan naa parole.
Go ahead.
Voilà.
Ànd ak loolu yëpp, ñu fàttali ni logi li mu wax du dëgg, amul yéefar bu gën a rëy logi ci kaw suuf. Loolu pour mu leer ci public.
Waaw. Linus, non, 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 bàyyi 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 noonu, tout le monde a compris. Bàyyi noonu, tout le monde a compris.
Ñu bees ñi nga xam ne xamuñu ko moo tax may wax rek que ni day troller, mais yéefar la. Ibrahima, bismillah.
Non, man au fait, maanaam pourquoi débat bi demee nii, je pense que dafa war a nekk lu ñu war a comprendre. Parce que dañ ma indil ay équation, ñu ne ma effectivement, normalement c'est égalité la. Donc benn égalité lañ ma indil, ñenn ñi def ko équation, ñu ne ma dafa am erreur ci biir alquran la nekk. Maanaam ñu teg ku nekk wax, nga indil ma loo xam ne man gisuma ko ci verset bi. Donc jarul coow lu bëri, dama koy indil coow li jeex. Nga ne ma fii laa ko teg ndax lii ak lii ak lii ak lii, parce que ñun jàpp nañ ne nous avons tous les mêmes documents. Man tey jii su ma toogee ma waxal Ibnu Kasir lu mu waxul, nit mooy daal caméra mu ne ma li nga wax du dëgg, mu ngi nii. Léegi nag koo xam ne maanaam day débattre ñëw, maanaam toujours Linus keroog mu ngi la koy bëgg a rappeler, mais yow je pense que ñëwoo ci en quelque sorte. C'est que dafa am critique interne ak critique externe. Par exemple benn coraniste su ma posé woon débat bi, dafa am nu may taxawee. Donc kooku il ne réfute pas mes pensées parce que ñoo ko bokk, mooy téere bi. Mais koo xam ne gëmul téere bi, su la tegalee question ci loo xam ne ci xel la ko teg ak ci mbirum mathématique, nga xam ne lépp ci mathématique lay dellu, tu lui poses une question logique: d'où vient cette valeur? Wax ma ko, nga tegal ma ko ci aaya bi. Ensuite on va déchiffrer mot par mot ce qui se passe ak lan moo xew. C'est-à-dire problème bi yëpp ça tourne autour de ça, point. Maintenant yow su fekkee ne un huitième boobu tu as une solution, mais yow indi ko, tu me dis que fii la jógee ci verset bi, parce que au moins yow tu parles arabe, non, n'est-ce pas? Maanaam lii képp xew. Je pense que d'abord dama bëggoon démontrer ne, je ne sais pas si je l'ai réussi, mais dama bëggoon démontrer ne l'égalité de base Bu ñu tegee nii ne Alquran dafa juum, dama bëggoon démontrer ne loolu noonu existé wul quoi, wala boog na ma nit prouver le contraire. Man loolu lii moo tax rek may débat bi en fait. Merci beaucoup.
Waaw, merci. Góor gi, da ngaa bëgg a wax?
Si, waaw.
Vas-y.
Jërëjëf, merci Ibrahima, jërëjëf si li nga wax, am na solo. Xam naa ne jëppi naa la lool fu jëppi yam, maa ngi jégalu nag. Débat bi jeex na léegi moom, mën naa la waxaat en tant que ami et frère. Man ak yow ay mbokk lañ, loolu kenn du ko dindi. Sama xarit nga lool, nit ku baax nga lool moom, ñëpp xam nañ ko si TikTok bi, ñëpp gis nañ ko, mosoo fi dépassé kenn. Léegi ni nga def ñëpp gis nañ ko, sa mbokk jullit ñi sax wax dëgg dinañ la félicité moom, ne la yaa demoon sa géew ba war a bëreeg mbër mi, wër wëraaloo ba temps bi jeex, bañ tas ba nit ñi ba public bi jëppi leen tas débat bi. Loolu moom dinañ la sa félicité moom, ndax jëlee woo fa peut-être verdict amut. Mooy làmb ji fi amoon daaw, verdict ba la ñuy xaar ba tey. Xam naa Linus tegal na leen benn son, man it naa ko wër ma tegal leen ko bala may wàcc. Làmb ji fi amoon daaw, verdict ba la ñuy xaar ba tey. Dégg nga, wër wala ngooga daw nga jël génn si biir saako yi, duggaat duggaat, génnaat fi. C'est bien, c'est bien, lu baax la, mais jaratoo dara sa kanamu jullit ñi. Maanaam duñ li Cheikh Baye laaj logique, c'est une question très pertinente. En tant que musulman, comment tu défends tes croyances? Su fekkee ne say nax képp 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 ak ay tappale képp, yow dama la ko sañ a wax, yow képp nga ko teg, bàyyil, xamal ne lii nekkatul sa yëf. Un huitième bi nga langaamu, nee naa la sa njëlbeen soxlawuma valeur un huitième. T'es un mathématicien, fii nga yëg keroog ne t'es un doctorant, ñu ne la nañ la yéegal, ñoom sax ñoo ko doon bind naan kii wax nii c'est un doctorant en mathématiques, pour donner encore plus de poids à ce que tu dis. Donc tu devais être capable de comprendre les abstractions. Quand je te dis que non, j'ai même plus besoin de la valeur un huitième, j'ai juste besoin de la valeur P, P4, que j'ai appelé P4, la valeur que j'ai appelée P4, que j'ai écrit quelque part ici. Ma ne la soxlaatuma sax valeur un huitième bi, P4 képp laa soxla. Cette inéquation là, xawma inéquation, xawma nu ñu koy woowee, fàtte naa inégalité bi nii, li noo ko mën a nuñ ko mën a résoudre est possible que quand, parce que P égale est supérieur ou égal à 0, X est supérieur ou égal à 0. Donc dans ce cas-là, là il y a une solution. Maanaam mirage nii si cas bi ma leen indil, ça marche que quand P4 égale à 0 ou X égale à 0. X égale à 0 mooy waa ji dee na te bàyyiwu fi alal, kenn du am. Kon su fekkee ne kenn amut, kenn ëppale wut sa morom, ñëpp am nañ. Su fekkee ne kenn amut, kenn amut, ñëpp tolloole. Su fekkee ne P égale à 0, ça veut dire que jabar ji du donn. Sa mufassirun yëpp nee nañ jabar ji day doon. Jalalay ni mi ngi nii, Jalal nee na day doon, Ibn Kasir nee na day doon, Mawzidi nee na day doon, Xurtubi nee na day doon. Ma dugal la feneen fii nii looy ñëwee, tu vois, Jalal nee na waat day doon, Tanweer bi nee na day doon, Xurtubi nee na day doon, Kasir nee na day doon, Wasit xawma lan Tawtiir day neen day doon, Baxaawi neen day doon, Tabari nee na day doon, Saadi nee na day doon, Musayar nee na day doon. Mbokk mi toog fii ne xuju naan ma waaw man su doon coranique sama xool beneen méthode. Su fekkee ne lii mooy seen diine ji, baleen baleen. Maanaam ñi nekk si suuf am nañ ay xel tamit, bu leen yaakaar ne mbir mi man la, diggante man la ak yow. Su fekkoon ne man ak yow képp la, loolu amul njariñ. Fii yaakaar naa panel bi dañ koo tijji ngir nit ñi di génne xam-xam, ngeen di défendre seen diine avec des vraies idées, avec des vraies idées. Et nous, nous venons attaquer ces idées-là, vos positions-là, avec des vraies idées aussi, mais pas avec des fallacies.
Merci, merci beaucoup. Xam naa di fàttali gars yi nag, gis ngeen góor gi li mu doon def nii léegi, moom la anglais di wax noon name dropping, maanaam tudd ay tur, diw nee na, diw nee na, diw nee na. Soo ko ne woon diw nee na, yooyu yëpp nañ samp nga saxalal ma ko léegi, tey nga gis beneen face. Ibnu Moustapha, vas-y, am nga 5 minutes.
Mën nga gën a leeral wala ci man rek pour man.
Waaw, après dinaa kii, dinaa leeral kii. Ibnu Moustapha, vas-y.
Assalaamu ala man ittaba'a al-huda. Noo ngi ziar bu baax a baax a baax, di jaajëfal suñu Cheikh Baye. Xanaa rek ma commencé présentation suñu Cheikh Baye, dina baax wala ma présenté sama bopp?
Waaw, vas-y, vas-y, c'est
Man la Ibnu Moustapha alias Abou Logi, maanaam Baye Logi, alias Ibnu Moustapha Baye Logi Ibn Moustapha. Wax dëgg Yàlla, débat bi, j'ai pas trop de commentaires à faire dessus. Man bañ ko laajee sa un huitième boo ko jëlee tontu boobu laa ci pare, wax dëgg Yàlla. J'avais juste deux trois choses à dire. Logi, man sa baay Abu Logi, maa lay proposer un débat devant tout le monde. Comme t'aimes bien parler devant tout le monde de morale, etc. Léegi man laajatuma sa paradigme moral, dama la ne joxeel date ñu débattre. C'est simple. Yaa wax démb ne di nga joxe date, joxeel date, c'est très très simple. Ensuite, Damel, ma laaj la, t'aimes bien nekk ci commentaire yi di wax, te vraiment t'as la bouche, hein, ku bëri wax nga. Est-ce que t'es prêt à débattre maintenant sur l'existence de Dieu? Oui ou non? Damel?
Man ma débattre ak yow, Ibnu Moustapha.
Ok. Lu tax doo débattre ak man?
Man aw may xaj yu dee, ay xaj yu dee ngay
Ok, waaw, instant yi waxumay waxi moral, waxumay waxi moral, maanaam yàgg logique, dama leen bëgg def taat ne devant
Yow xamoo ni tëddee xaj bu dee baaxul, nga bëgg ma débat ak yow.
Ci existence Yàlla lay wax ak yow.
Mais
Est-ce que t'es prêt à débattre sur l'existence de Dieu?
Woowal sa baay Von Reich, woowal sa baay Von Reich.
Oui. Ok. Est-ce que t'es prêt à débattre sur l'existence de Dieu, Damel? Bàyyil daw yi nag, ah.
Woowal woowal sa baay Von Reich. Au moins lui, voir il pas les chiens, pas les cadavres des chiens.
Bàyyil daw yi en fait, Damel, Damel, Damel. Waa mute-toi, mute-toi, mute-toi. Noppil, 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 chut, noppil, noppil, chut, c'est bon, mute-toi.
Loolu du ma
En fait, chut, Damel, chut.
un petit plaisantin.
En fait, Damel, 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 ñaari daw ci benn guddi daa ñaaw, wax dëgg Yàlla. Bul daw nag yow tamit. Amal fit.
Yéen a gagné débat bi, tax ngeen toppaat suñu ginnaaw naan débat débat yéen a gagné ba pare ngeen toppaat suñu ginnaaw débat débat ba pare yéen a gagné, c'est drôle ça.
Mais noppil. Oh là là, mais mais Damel, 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 yaa ngi may tooñ. Damel, wër na Yàlla yaa ngi may tooñ. Wër na Yàlla yaa ngi may tooñ. Wër na Yàlla yaa ngi may tooñ. Yaa ngi may tooñ de, ok. Xoolal, ñaari daw, ñaari xel ci benn guddi daa ñaaw. Bul daw nag yow it. Léegi man maa la proposé débat devant tout le monde.
Yow bàyyi tëddee xaj yi rek nga wax ma ne ñu débat
Waa waaw, Cheikh Baye moom mooy tooñ de. Léegi bon, loolu laa amoon mooy wax. Logi, mën nga ñëw ma def la taat devant tout le monde ou pas? Sur la morale, ah laaj ma sax sa paradigme, yow ñëwal rek débattre rek.
Ku xamul ni ku xamul ni valeur de vérité vraie la, ça se dit en logique. Man nan laay débattre ak moom?
Ok, ñu débat ci logique, ñu débat ci logique, ñu débat ci logique. Pare nga débat ci logique léegi.
Non, ku xamul ni valeur de vérité vraie, ça se dit en logique, nan laay débattre ak moom?
Waaw. Xaw ma ko xool, wanal ñëpp ne xaw ma dara ci logique. Mën nga ñëw ñu débattre léegi wala?
Waaw, mais non, déedéet. Xëy waa valeur de vérité vraie, ça se dit en logique ou pas? Oui ou non?
Waaw, léegi man j'affirme que non, j'affirme que non. Kaay ñu débattre.
Waxal, waxal.
Non, j'affirme que non, kaay ñu débattre. Da ngay da ngay débattre wala?
Non, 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 Tontu ma, est-ce que ça se dit en logique, oui ou non?
Da ngay Xoolal, j'affirme que non. Léegi kaay ñu débattre, kaay ñu débattre ci logique.
T'as dit quoi? T'as dit quoi?
Ma ne j'affirme que non, kaay ñu débattre ci logique.
Mais li may wax tey ne xamoo ko moo tax.
Kaay ñu débattre ci logique.
Yow Question bi Linus doon posé keroog.
Bon, d'accord.
Xamoo ci woon tous bi mu koy laaj naan est-ce qu'il commande à la valeur d'une vérité vraie?
Waaw, bon, mute-toi, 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 c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Kon xam nga xamoo ci woon dara.
Noppi, noppi. Logique. Chut, chut, noppi, noppi, mute-toi, mute-toi. Bon, les 283 personnes, 283 personnes yi fi nekk.
Góor gi baa ngi doog a xam ne question bi la Linus doon posé keroog ndekete Ibnu Moustapha li mu la doon saaga lépp xamu ci dara.
Ah mais logique, logique, mais logique, mais logique. Oh. Mais Cheikh Baye, Cheikh Baye, Cheikh Baye, Cheikh Baye, sama temps lay nekk vraiment logique.
Comprendre woon question bi.
Sois civilisé.
Xamul sax valeur de vérité vraie, ça se dit.
Logique, sois civilisé, s'il te plaît, sois civilisé. Noppi. Du coup, les 284 personnes yi nekk ci live bi, lii rek laa bëggoon ngeen gis. Ay dameeloo góor gi, ah góor gi, ñu débat ci l'existence de Dieu.
Quand tu veux.
Mais dama tiit L'autre jour dama tiit bi nga ko waxee dama tiit.
Ah, merci góor gi. Eh, chut. Mais logique, noppi, góor gi au moins am na fit. Góor gi léegi.
Waaw, dama leen di wax, déglul, xaaral rek ma wax la.
Demal nag, demal nag, soxtaan day waaj, xaar, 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 may ma rek.
Nga jël sa temps.
Léegi T'inquiète, t'inquiète. Léegi góor gi d'accord la. Li ma leen bëggoon wan mooy Damel ak Logi, ce sont des trouillards, ce sont des femmes, donc même pas des femmes. Ñii jigéen ñi leen ëpp fit, ñii ay tapet lañ moom, duñ nangu débat ci commentaire la ñu nekk rek.
Mais bàyyil gros mots yi nag, bàyyil gros mots yi, say moroomu baay rek a fi nekk, bàyyil gros mots yi.
Mais noppil nag, oh là là, mais noppil, noppil, noppil.
Logi, baal ma tuuti, Logi, baal ma.
Ah.
Li tax sànq ma la doon permettre nga ubbi sa micro mooy daf laa interpellé woon, mais laa ay góor gi lay waxal.
Wax dëgg Yàlla.
Ne Damel ak Logi ay jigéen ngeen, loolu la wax Cheikh Baye.
Saagante yi mënul ñàkk tamit, s'il vous plaît.
Waaw, baal leen, baal leen, baal leen.
Franchement, man fi ñuy saagante
Baal leen, baal leen, baal leen.
Cheikh Baye complice la ci saaga yi quoi.
Non, baal leen, baal leen, baal leen. Non, Cheikh Baye yoonu nekk ci man. Man maay saaga, man maay saaga.
Dañuy muñ rek.
Yoonu Cheikh Baye nekk
Bëgguma wàcc affaire bi ñaaw, mais fi ñuy saaga
Complice da koy modéré rek.
yoonu Cheikh Baye nekk ci, oh là là.
Da koy modéré.
Waaw, dooy noppi tamit.
Mais ñiy woddu kàddu yi, waaye ñiy woddu kàddu yi moo gën a rafet tamit.
Waaw, baal leen, baal leen, baal leen.
Xam nga bu taxawee ay moroomu baayam ñoo am ay 60 ans, mu naan leen jigéen nga. Xam nga loolu Cheikh Baye di tekk quoi, ni mooy modéré, mooy joxe kàddu.
Logique, logique, ah logique, grave. Grave. Waaw, grave, grave, damay xoolal.
Irresponsable.
Temps bi jeex na.
Grave, mais góor gi, débat bi léegi, ah léegi.
Merci. Merci beaucoup, merci. Bon, mbokk yi, yéen ñëpp yéen a seetlu, ah Logi depuis Je sais pas quoi, depuis quelque temps saay bu jëlee dina ma jéem a gaaruwaale, dina ma sànni baat, dina ma assimiler ci lu ma bokkul. Mais incha Allah, Logi, xamal ne li ngay def ni duma la ci fekk si jamais. Dinaa def li ma war a def en tout cas. Merci.
Cheikh Baye. Xaaral.
Léegi balaa
Cheikh Baye, xaaral, xaaral. Fii dafa may apprenti jeeg. Li muy def ni yëfu apprenti jeeg la, parce que li muy def ni si commentaire yi la ko day mën a nekk si débat bi, munu fi mu xool mu tàllal ko Fatou Ndiaye.
S'il vous plaît, jàpp Leen si, jàpp leen si tamit yéen nag lii franchement
solo.
Garaawul, góor gi, garaawul.
Je vous assure là.
Góor gi, xaaral, góor gi, xaaral.
Xaaral man Dama amal njëriñ.
Góor gi. Góor gi, xaaral, góor gi, xaaral. Xaaral.
Mais bàyyi nañ rafetal kàddu yi, nit ñi mën fi toog.
Non. Non, Xaaral, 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 s'il te plaît, xaaral, xaaral. Li ma doon wax ci Logi, wax naa ko ba pare. Li muy wax ak saay buy wax dara di ma ci jéem a dugal naan ay diw complice la ci nangam, diw nangam, duma ko si mës a fekk si dàgg sante boobu moo may jéem a woo, duma ko fekk si ci terrain boobu jamais. Beneen bi mooy yéen ay magum jëmm ngeen, moo xam muy waa côté bi, muy waa côté bële. Buñ ne jox nañ nit 5 minutes wala 3 minutes, moom moo ci wax lu ko neex, su ko neexee mu teg ci musique. Man, je suis pas là pour contrôler lan la kan war a wax kan. Yéen ñëpp am ngeen ni làmmiñ. Képp koo xamante ne ni Logi wax na la fi lu la naqari, bu fekkee gis nga ne mën nga koo tontu, soo jëlee am sa temps tontu ko. Ku Ibnu Moustapha wax lu la naqari, soo amee sa temps jëlal nga tontu ko. Ay magum jëmm ngeen, du ma nekk fii di leen wax ne lii ngeen war a wax wala lii ngeen warta wax. Duuma babysitter ci seen kanam, n'est-ce pas? Léegi nag loo xamante ne nit mën la wax jëmale ko, man am naa ci droit ma tontu ko wala ma bañ koo tontu, mais je préfère ne pas répondre. Léegi damay laaj góor gi kat question. Ibnu Moustapha, question bi mu la laaj pour débat bi ngeen war a def, ndax pare nga pour ngeen def ko léegi? Parce que aski pare moom pare na pour débattre ak yow tey tey tey.
Arrêtez de me demander à chaque fois ndax pare nga enchaîner ay débat. Il est 1 heure du matin chez moi. Je suis pas un chômeur comme vous le dites souvent. Dégg ngeen.
Merci beaucoup. Léegi góor gi.
Débat ngeen Beneen bés ñu S'il vous plaît, arrêtez Surtout
Góor gi. Góor gi, góor gi, je te góor gi, je te góor gi, attends. Góor gi, attends. Góor gi, attends, je te pose une question. Góor gi, je te pose une question. Léegi bu fekkee am nga jour boo xam ne wala waxtu woo xam ne bëgg nga cee débat ak moom, ngir Yàlla mën nga ko proposer, s'il te plaît.
Moom moo bëgg a débat ak man. Saa bu ma disponible pour débat ak moom, ak ku mën di doon si yéen, na ñëw ñu débattre.
Waaw, góor gi, bul mer nag yow, bul mer nag, ah merci.
Te ngeen bàyyi seen saaga yi, nekk leen ay mag te ngeen modéré comme il
Góor gi, saaga wu ma la, mais góor gi, saaga wu ma la tamit.
Saaga woo ma moo tax mu gën maa metti.
Mais góor gi, nee naa da nga am fit nag yow tamit, arrête, arrête.
Soo ma saaga woon sax du ma metti, mais saaga boobu moo tax mu gën maa metti ndax yéen ñëpp S'il te plaît, arrête.
Arrête un Arrête, arrête un peu, arrête un peu, arrête un peu.
Loolu la Logi doon wax sànq.
S'il te plaît, S'il te plaît, ok, vas-y, s'il te plaît.
Vous êtes deux gamins, vous êtes là, ñi magam jëmm ñëw di leen topp seen jikko yu S'il te plaît, s'il te plaît.
Maag Logi, ah, maag Logi. Ok.
Seen jikko yu baa yu ndaw yi nii, ay magi jëmuñ nar di leen si topp. Lu tax ngeen di bàyyi ay xale ñu ñëw fii nii, kii naan maay sa baay? S'il te plaît, bàyyi ma ma wax.
Mais góor gi, ku saaga xale nga wala? Ku saaga xale nga wala?
Bàyyi ma bàyyi may ma ma wax.
Non, juste, c'est juste une question. Ku saaga xale nga wala?
Waaw.
Ok. Je vais sortir maintenant les messages dans le live où Logi était en train d'insulter. Et là, c'était public.
Xale la, su ko defee xale la. Man, je défends pas Logi, hein.
Ah, ok.
Ku saaga xale nga, saaga yëpp xale bu ndaw la, yëpp matadi.
Di waxal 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 Logi, waxal Logi t'es immature. Waxal Logi t'es immature. Neel Logi t'es immature.
Logi, s'il insulte, il est immature.
Neel Logi tu es immature.
Ouais, s'il insulte, il est immature. Je le dis.
Léegi léegi xaar léegi Kan moo war a fekkee nii la demee, mën na maa fay laa bi, ñun ñëpp dem tëdd. Parce que li leen Seex xaaral, non, li leen xaaral, li leen Seex Baay wax léegi sànq nii, fekkee ay mag ngeen, Seex Baay daf leen wax lu leen daf leen judd lu Seex Baay
Non, mën nga koo fay Mohamed, Léegi da ngeen a bëgg ñu nekk fi di saagante, loolu ngeen bëgg.
Waa xaaral rek, waa xaaral rek, dama ni logique may ma góor gi, may ma àggale.
Li ma doon Mohamed Mohamed Mohamed.
Sëñ acte, xaaral, sëñ acte, xaaral. Dama ne du Seex Baay moom nekkul seen baay ba leen di yar, moo tax mu leen ay mag yi jëmm ngeen. Kon jox sa kàddu, xoolal noo ciy waxee, xoolal noo ciy waxee, c'est-à-dire waxu leen wax leen lu leen neex. Daf leen bëgg wax ne bu ngeen nekkee ay gone, amu leen xel ba lu leen neex ngeen ci wax, kooku seen affaire la. Loolu leen juju, mais nekk leen ay mag yi kilifa, waxtaan leen ci xam-xam. Mais ngeen nekk fii kenn ku ne bëgg di dàggasante nii mel ni ay jigéen. Ah, nekk leen ay mag ngir Yàlla yonent bi, ngeen wax ci xam-xam, ñi ci suuf jariñoo. 300 personnes ñoo leen di dégg, ngeen nekk fii dàgg yéen ñëpp laa wax, génnewuma ci kenn.
Nekk ma say daggasante Non, dama Mohamed, déglu ma s'il te plaît aussi. Dama ne ngeen appliquer seen modération. Man de du ma tijji woon panel li xew
Seen dàggasante bi sëñ ak ba Cheikh Baye képp si bokkul, yéen ñëpp si ngeen bokk.
Man de waxuma fi kenn, jàlluma fi kenn baat. Su fekkee ne boobu ba léegi ñi ngi nii ñoom ñëpp di saaga.
Góor gi, góor gi. Góor gi, yow yow xam nga ne Damel moo fi njëkk saaga.
Non, dof may ma dof ma may ma ma wax.
Léegi kan moo kan mooy débat fi ne léegi kan mooy débat?
S'il te plaît, may ma ma wax.
Ak kan moo war a wax?
Débat bi jeex na, y a plus, xawma kan mooy débat bi jeex na.
Yow Ibn Moustapha, Ibn Moustapha proposé léegi débat.
Commentaire yi léegi léegi man Ci biir commentaire dañ maa
Waaw, mais man dama fee nekk di débat tout le temps, tout le temps. Mais yéen nag nekk leen ay nit. Waxuma loolu, man dama ne panel bi su fekkee ne dafay am modération, vous lu dit ngeen wax ñu ne panel bi am na modération. Su fekkee ne nag léegi mbedd la, ku neex kum neex mën na wax lu ko neex, ay ca na neex ngeen wax ko nit ñi ñu teel ko xam.
Non non Fii amul wax lu la sa neex, amul wax lu la neex.
Waaw, kon léegi ñiy wax yëpp dof doo leen wax ñu nekk ñu
Mohamed baal ma, Mohamed baal ma, xaaral góor gi. Góor gi si ngoon ba léegi ñu ngi si panel bi di waxtaan, di wax jàmm. Xam nga tey live bi.
Wax dëgg waaye.
Xaaral, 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 may ma daaneel, may ma May ma tuuti ma daaneel, may ma daaneel góor gi.
ñëpp nekk ci jàmm mu neex.
Sànq ba léegi ñu ngi fi nekk di wax jàmm. Logique mi ngi woon ci suuf, ñuy tooñante ñun ñëpp ci commentaire yi, nekk si jàmm. Mais ñun ñëpp ci TikTok bi dañuy fréquenté. Dafa am ay apprenti jeeg yoo xam ne dañuy ñëw, li may wax logique mii moo ko moom, man gaaruwaale ma.
Ñun xaaj jàpp si waay, jàpp si.
Dañuy ñëw Xaaral, may ma, non, may ma yeggali, may ma yeggali, may ma yeggali, may ma yeggali. Dañuy pare di dem si yeneen live naan ay dem naa seen live, ngeen wax leen ko. Xam nga tey live bi ñu live ñoom ñëwuñ Li ñuy wax ni li ñuy wax waxuñu ko, xoolal li ñuy wax ni waxuñu.
Noppi di tëj sama micro, toi aussi.
Man maay tëj sa micro, man maa koy tëj parce que da ngay tëj sa micro.
Dama la bàyyi nga Non, wàcc.
Li ñuy wax li man du ma la saaga, man du ma la saaga.
Soo ma bëggee Wàcce, dama la bàyyi nga may saaga.
Man du ma la saaga, du ma la saaga. Dama ne leen Apprenti jeegi Ayda Ndiaye moomu tax ngeen Ayda Ndiaye moomu di mer, di ngemb, di ñëw di dagg seen yaram.
Non, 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 non.
Su ngeen amee bi da ngeen di taxaw, ngeen taal seen live wax ko foofu. Mais live bi débat lañ fi bëgg, bëgguñu fi benn góoru mbootaay buy ñëw di jëlee apprenti jeeg. Ayda Ndiaye moomu ngeen di wax muy jël nit ñi di jël message ci suuf di saaga dada, yaakaar ne nit ñi xamuñu kontam. Man mii envoyé na ma message saaga ma, sourire laa ko may, ndax ab yéeféer la boo xam. Xaara damel, xaara damel, xaara ma yeggali. Soo ñëwee boo amee Cheikh Baye, adressé Cheikh Baye direct say parole, mais pas di wiiri wiiri la ko jàdd la ko jàddalal.
Lii la moom.
Ñun dañoo sàngu rek, mais ne la wuñ de, xam nañ lépp. Góor da ngay def yëfi góor yàlla. Ñoom góor gi sànq soo ba léegi ñu ngi fi, ñu ngi waxtaan si dal, mais nañ waxtaan si dal ñu débat. Mais loo fi ñëwee bu ñu wax nga ne ki jël benn kàddu di ko compat Cheikh Baye ngir lan? Ngir pare boo paree dem fële ci sa moroomu jeeg yi samp fa naan ay waaw ban waxee Cheikh Baye dama ne ko nangam, dama ne ko nangam. Nekk leen ay nit. Logique mii nii keroog bi mu fi defee, góor gi bi mu fi defee keroog bi ñu ko waxee daf ne mi ngi ko daf koo jéggalu. Mais buñ ko xoolee fan yii nii, mais góor gi ñun si jàmm lañ nekk, dañuy capturer, dama koy tooñ, mu may tooñ, keneen di tooñ keneen. Mais nañ nekk si logique boobu noonu, ñun ñëpp ñu ànd xam ne ñu lin bokkut ñu ciy waxtaan, te buñ ciy wax ku nekk indi ay argument am, su jeexee jeex na.
Logique na yëgaat, logique na yëgaat.
Mais pas question que nekk fii nii di gaaruwaale ka dàgg santeeg nangam. Nit ki boo amee lu la métti, jàkkaarloog moom nga ne ko yow diw, yow diw nangam, mu xam ne yow diw mi ne, mais di wax di wiiri la ka jàddal ak yooyu noonu, nañ bàyyi affaire.
Dameel logique li ko dameel ah logique li ko Adama wax dëgg la, parce que man mii sa laay fu kii boobu daada boobu noonu dégg naa ko fay wax mu naan ba ñu jaaxle dañoo dem dindi modera kii bloqué ultimatum, te waxul dëgg. Avant live bi di am ultimatum sa suba ga laa dindi bloqué, te ñoom Irada ñii ak Adama ñoo fi nekk ne ak ultimatum tax ñëwatu si live. Man ko ñaari compte yëpp laa bloqué ndax dafay saaga woon. Am kon mënoo dindi ko, amul problème, ma dindi ko sa guddi ga la live ba doog am. Ngeen dem fee taal di réunion mbootaay naan waaw dañoo jaaxle dem dindi ko. Ultimatum lan la ñu koy jël? Lam doon wax man sax dama ko dégg ndax fekk moom ba ma xëy suba la ma gaa wax ultimatum nekkoon fi dem si guddi, dem si guddi fi la nekkaat. Seen nga góor day def yëfu góor, bu leen nungu jigéen di leen manipuler. Kenn xamul julli la, kenn xamul yéefar la, parce que gis naa ko si benn live démb miy dëggalal benn yéefar bu takk, benn yéefar bu takk kuraa, am lu muy wax naan kun fa yakun, mu naan ko wallaahi dëgg la. Ab julli war naa taxaw ki naan di wax lu ko neex, naan ko wallaahi dëgg la, ak di traduire lu ko neex, naan ko dëgg la. Dégg nekk leen ay góor yàlla, bu leen jigéen manipuler. Am na ñoo xam ne seen nga dama leen koy wax, am na ñoo xam ne dañuy am rek xaar rek.
Nee ko nekkal, nee ko nekkal, bul wax nekkal.
Daa am ñoo xam ne dañuy Waa kay nekkal, nekkal.
nee ko nekkal.
Dafa am ñoo xam ne dañuy am règlement personnel ak kenn. Nekk leen sax ndax des na ñeneen dañuy am problème kenn, da nga am problème kenn, mais gérer ko, defal góor affaire jantal, jël ko suuf li ngay wax nga wax ko moom. Mais naa yéeg sa laay ba dinaa ko tontoo, naa yéeg sa laay ba dinaa ko dàggal sa teg moom, mel ni jigéen, mel ni affaire mbootaay.
Damel, jarul nga ñuy
Mais du question bu dee lii yow dammeel, yow kenn dammeel kenn dammeel yow kenn tudd la, kenn waxu la.
Jarul nga ñuy tàggu Damel, yambar nga.
Yow
Kenn tudd la, kenn waxu la.
Damel, tout le monde s'en fout de toi.
Kenn saagoo fi kenn. Nekk leen ay góor yàlla lañ wax, bàyyi leen seen yooyu affaire réunion mbootaay yooyu rek dañu am problème. Xoolal kii fi ñëwoon tey suba, ki fi ñëwoon tey suba débat, nu mu tudd, Cheikh Ka, doon indi argument, mais wax na waxu góor yàlla, li mu xam wax na ko, dépassé wu kenn, kenn respect.
Wax dëgg yàlla. Wax dëgg yàlla, ba ma logique ba ma logique saaga ne ma ne góor gi moo ma saaga, wax dëgg yàlla.
Nekk leen ay
Kon logique nay góore, ah, ñoo ko déggandoo.
Logique nay góore, xoolal man pourtant man sama saaga dama ne.
Logique ma pas logique sax, lu ni si yow mi tamit da ngay kii rek, da ngay provoquer ay affaire rek yow tamit.
Non,
Mais oui, Irada,
Kenn raw moom Lunis, moom Lunis mii kenn raw ko. Day bëgg a débat ak nit ki naan ko lan kaa ñu débat ma sumi sa tubay, kooku koy débat yow kenn raw la yow tamit.
Ak Lunis boobu ba léegi li ma waxoon noonu waxoo leen ci sax, mais grawut, man boo leen paree ngeen
Kenn raw déggoo la wax Lunis kay kenn raw ko laa la wax. Dégg ko kaa ñu débat ma sumi sa tubay, kooku lu muy débat
Eh,
ñoom ñaar ñëpp ngeen war a waxal, ngeen wax leen ñu nekk ay
ak yow.
Góor gi góor gi loo wax ci man?
nit. Sinon panel bi man moom franchement panel bi jarutul ñëw su fekkee ne ñaar ñuy wax seen ay waxi dof.
Non, day ñëw, day ñëw, day ñëw.
Man boo leen paree ngeen may ma ma conclure.
Non, day ñëw, day ñëw, day ñëw. Mais oui, man wax dëgg Yàlla, man xoola, man logique ba ma saaga ñëw ma fi naan ay non góor gi moo ma saaga nangam, loolu du yëfi góor si bi. Maanaam soo amee problème ak kenn da ngay dem ne ko yow yaa yow laa amal problème, mais loolu ci dugalee Cheikh Baye laa taziru waaziratun wizra uxraa. Maanaam li may def samay jëf la, man du jëfi Cheikh Baye. Bu ci dugal Cheikh Baye, loo ko ci dugalee yoonam nekku ci. Cheikh Baye day man du ma moom.
Ibnu Moustapha Fodé Ndiaye moomu tax ñu dagg seen yaram envoyé na ma message.
Lenn daal laa.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.